صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو اكتب السفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرش أن قد مائبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu wala ngay taataan fii ci Daaray Kamil TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ci weeru teddu màgg wi ñu nekk, muy sahru safar. Ci jataay yi nga xamante ni si moom lañ baaxoo amal fii ci daara ji ngir di ko gàttandoo bis bu màgg bu tedd bi di 18 safar, muy bisu cant tamit di bisu mbégte. Bala ñoo commencé, dañuy tàmbale suñu kàddu ci ziyaara ak ñaanal alxalifatu al aam li tariqa lil muridiya, Cheikh Muhammadul Muntaqa Mbakke, xafisahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala yàggal ko fi lool te dëgëral ko ba taxawaay yi nga xam ni moom la bëgg ak lim bëgg a yéeneel liggéeyal maamam te yéena ko liggéeyal lépp, mu liggéeyal ko ko ci anam ga gën a rafet te ñu fekke ko te tal ko. Di ziyaar waa barab bi ñu nekk muy Daaral Kamil, di ci di tàmbale ziyaara yi ci njiitul barab bi muy Xuseynu ak ñim ko àndal ñëpp, muy sëñ Bachir, ñu àggale ñu ko ba ci kilifa ak jataay bi muy sëñ Moustapha Jatara mi nga xam ni moom moo méngoo jataay bi. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dajale ñu ak ngërëmam ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ko fiy liggéey. Comme ni ngeen ko xamee rek, màggal gi bu jotee dañuy def ay jataay xam-xam yoo xam ni jataay yooyu day dugg ci biir cant gi Sëñ Tuubaa digle, ndax màggal gi dafa am ay dimension, dafa am al bu'dul ruux yi, am al bu'dul ijtimaai ak yeneen abaad yu bari.
Sant gi nag dafa nekk ponk ci màggal gi, muy bernde. Comme ni ñuy berndeele yaram yi di ko waajal ci xéewal yeeg yépp, noonu lañu war a berndeele tamit ruu yi ci wàllu xam-xam. Loolu moo tax màggal gi balaa ñëw ñu koy gàttandoo ci ay jataay xam-xam, ci ay tomb yu fasantikoo, tomb yoo xam ni même ñi nga xam ni ñëwaguñ ci dëkk bi wala dañoo nekk bitim réew danañ ko mën a topp ci internet bi, ci biir situ Daaray Kaamil ak yeneen plateforme yi nga xam ni ñoom la àndal. Loolu moo tax tey dañuy ñëw ngir waxtaane waat benn tomb bu am solo ci tomb yi ñu fi baaxoo waxtaane, muy inxiraafu ba'd shabab fi Tuuba asbaabun wa xulul. Loolu buñ ko dee wax ci wolof mooy jeng gi nga xam ni wala ñàkk jub wala ñàkk tegu ci yoon gi nga xam ni ñenn ci ndaw yi dëkk bi jàdd nañ ko. Yan mooy sabab yi nga xam ni moo tax loolu am ak yan mooy solution yi nga xam ni moo ko mën a saafara. Shabaab nag buñ ko waxee muy ndaw, dafa nekk marxala bu am solo ci dundu doomu aadama. Mooy marxala bi ëpp solo, mooy étape bi ëpp solo ci dundu doomu aadama. Mën na ni sax mooy aghla ma yamlikuhu al insaan fil xayaat, mooy li ëpp solo ci li doomu aadama am ci dundam, mooy marxala boobu, muy marxalatu shabaab, muy waxambaane. Xam na ni Sëñ Tuubaa bi muy taxawal lii mu taxawal tey ba mu toll fii mu toll, ci ak ndaw la ko taxawale. Bim li ko fi bàyyi di dem ci tukkeem bu sori bii tamit, ñim fi bàyyi woon ñépp jamono yooyu ci ay fanweeri at lañ toll, kenn 40 atam matu. Kon te marxala boobu moom lañuy wax marxalatu shabaab. Mu nekk marxala boo xam ne nag dañ cee war a jàngee ay jàngat yu baree baree bari ba nit ñi nga xam ni ñooy topp danañ xam ni maanaam étape boobu étape bu am solo la ci dundu doomu aadama bi. Ba tax na dana am ñoo xam ne dana am lu leen di fàbbi ci buñ nekkee ci étape boobu, ay jikko yoo xam ni mooy nekk ci ñoom, rawatina ci dëkk bi, moo xam ni ma leen fàbbi ba tax na duñ nekk nit ki nga xam ni mooy moom ki moom lañ war a nekk. Ñu war cee ànd ak al ustaaz Xat Fakka Sëy, moo ñu war a waxal tey ci tomb boobu. Mu war a taxaw ñun ci tomb yi may waaj lim, muy dana def ab introduction ci rôle bi nga xamante ni si waxambaane am na ko ci yoonu murit ak dayoom ci yoonu murit, mooy waxambaane ci boppam. Dana taxaw tamit ci beneen tomb muy ahamiyatu shabab, mooy importance bi nga xam ni waxambaane am na ko, ak bu ñu waxee inxiraafu sabab mooy concept yi lan lañ ci jublu, mooy ñàkk a jaar yoon wala jàdd gi nga xam ni waxambaane yi jàdd nañ ko, lan lañ ci jublu, ak yan mazahir la, mooy nan lay manifesté woo, mooy ñàkk a jub wala ñàkk a tegu ci yoon gi nga xam ni ñenn ci yoonu ndaw yi yoonu murid gi ci jamono yii ñu toll seetlu nañ ko ci ñoom, nan lay manifesté woo ci ñoom, rawatina fii ci dëkk bi ñu nekk. Su ko defee nag dana indi ay sabab ak awaamil yim jàpp ni xañ na moo tax loolu am, ak solution yi nga xamante ni si jàpp na ni buñ ko tegee loolu lépp dana saafaraw. Kon mu nekk tomb bu am solo boo xam ni ñëw na ci waxtoom, ndax boo xoolee ñi ëpp ci ñi daje fi dëkk bi ñëpp ay waxambaane lañ. Moom nag yaakaar naa jotaay bi miin na ko, du jar ñuy sori ci présentation bi. Moom Oustaz Xat Fakk Sëy la tudd, nekk baaxis, nekk mushaqaf, di jàngalekat tamit, di gëstukat, di jàngale ci daara yi Cheikh Mouhamadul Mourtada ci Azhar fii ci Touba Foras, dekk daara ju ràññeeku ju ñëpp xam. Di yàgg taxaw tamit jotaay yu mel nii ci fii ak ci yeneen jotaay ci dëkk bi ak yeneen dëkk yu bokkute yu mel ni Daaru Muxti ak yu mel noonu. Kon dafa mel ni jotaay yi miin nañ ko bu baax a baax a baax. Kon mooy Oustaz Xat Fakk Sëy moo ñu war a taxawal ci tomb yooyu. Xam naa duñ guddal ci présentation bi, dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala rek leeral aw làmmiñam ba lim bëgg a jariñ mbokk yi mu jariñ leen ko. Kon Oustaz, fal tatafaddal mashkuran, bàyyi la kàddu gi nga leeral tomb yooyu.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di sant suñu borom mi ñu may ñu teewaat ci barab bii, waaye fekke jamono yi nga xamante ni jamono yu màgg la, di jamonoy wàccaayu bis bi ni fàttalikoo génn gi Cheikhul Xadim génnoon def tukkeem boobu nga xam ni tukki bu amal njariñ jullit yi la, waaye tukki bu amal njariñ réew mi mu dëkkoon la, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di gën a yeesalit suñu jaayante ci Cheikhul Xadim, waaye di ñaanalit Cheikh Muntaxa Ibnu Cheikh Mamadul Bachir, Yàlla yàggal ko, kàttanal ko, walim naa la liggéeyal lislaam ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi, suñu borom may ko ko tam ànd ko taalibe yépp. Di nuyu tamit kilifa bërëb bii di Sëriñ Moustapha Diatara, di ko ñaan Yàlla dëgëral ko, waaye di sant tamit laaj na bi nga xamante ni ñooy taxawee jataay yi nga xam ne day dugg ci wàccaayu màggal, naka noonu ñu koy def bu koor ñëwee ak mën naa ne sax at mi yépp. Ñu leen ci sant di leen gërëm, di nuyu Oustaz Jibril mi nga xamante ni moom lañ toogal, di ko sant ci ubbi gi, di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo teewee jataay bi, sin Ousseynou Sëriñ Seex, waaye nuyu suñu xarit bi seen Amarul Faaruux, di ñaan Yàlla moom it dëgëral ko, di suñu xarit bu baax. Comme ni ko Seex Jibril waxee, tomb bi ñuy waxtaanee muy jàdd gi nga xamante ni yenn ndaw yi jàdd nañ ko ci Tuuba, lu ko waral ak lu ñu jàpp ni moo koy saafara. Thème boobu nag li tax ñu jël ko mooy képp ku amul seetlu yaa ngi gis loo xamante ni ci dëkk bi ci yenn ndaw ñi dalutum xel, nga xam ne képp ku am yëg-yëg ci woote bi Sëriñ Tuubaa doon woote ak dëkkam bi nga xamante ne mënoon nañ ni wala mën nañ ni mooy pays bu woote bi, maanaam mooy bu doon réew ñu ni mooy capital bi, ak wàccuwaay bi dëkk bi amoon ci Sëriñ Tuubaa ak moom ci boppam ni mu taxawe woon ci bi mu tollee ci jamonoy ndaw ci zahir. Suñu gisee loo xamante ni day dëkk wala day yàq wooteem boobu ci dëkk bi, kenn ku nekk war nga am yëg-yëgu waxtaane ko. Kilifa yi nga xamante ni ñoo yor dogal bi tamit la ca laaj la mu laaj ci ay dogal ñu jël ko ngir loolu saafarawu. Loolu moo waral ñu jël tomb bi. Tomb boobu nag, ni ko Cheikh Jibril waxee, danga ko waxtaane ci def benn introduction ci rôle bi nga xamante ni ndaw ñi amoon nan ko ak wàccuwaay bi amoon ci yoonu murit wala woote bi Sëriñ Tuubaa woote woon, waxe ci njariñal ndaw. Waaye bu ñu waxee inxiraafu shabaab mooy jàdd gi xamante ni ndaw yi dañ ko jàdd, jàdd gi mooy lan, waxit phénomène yi li koy wane, waxit li ko waral ak facteur yoo xam ne jàpp nañ ni tax na ba jàdd googu ay ndaw jàdd ko, waxit saafara si nga xamante ni moom buñ ko defee xaj na dana saafara jàdd googu yenn ndaw yi jàdd. Mbokk nag, bu ñu waxtaanee tomb bu mel nii, ñu xam ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom ci boppam dafa wane woon li ñuy wax misaal, nekkoon exemple bu mucc ayib ci ak ndawam, moom mi nga xamante ni moo sañcoon dëkk bii nga xam ne mooy Tuubaa, nga xam ni dañuy waxtaanee jàdd gu ay ndaw jàdd ci dëkkam bi di Touba. Waaye moom mi nga xamante ni moo woote woon woote bii, sañcoon dëkk bii, moom bi muy toll ci ak ndaw ci zahir dafa nekkoon misaal ci nekkinam, waaye yàgga wane tamit ay taxawaay, ay position héroïque, ay taxawaayu njàmbaarte ci ak ndawam, ba nekkoon royukaay ci li ñuy wax njub, droiture, waaye nekkoon royuwaay ci ragal Yàlla, nekkoon royuwaay ci fonk ay waajuram, nekkoon tamit ku ràññeeku ci ak maasam ci zahir, waaye nekkoon ku ràññeeku ci bëgg xam-xam, waaye tamit nekkoon comme ci ni ku daan farlu la ci sàkku xam-xam ak lum ca man di daj. Nga xam ni laata muy am 20 at ci ak dundam, mu teel a jël responsabilité bu mag ci wuutu waajuram Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu ci école am bu siiw boobu nga xamante ni mbooleem gox yi newoon Sénégal nit daana fa jóge ñëw di sàkku xam-xam. Te booba bi mu koy def di wuutu waajuram ci daara ji, booba ndaw la, tollu ci ay 20 at. Waaye tamit ci bi mu tollee ci ak ndaw ci zahir, mu teeloon a ràññeeku ci bind ay téere, taalif ay téere yu baree bari, ay téere xam-xam yoo xamante ni ba léegi génération yi jamono bi mu doon dund ak génération yi ci jiitu yépp ak génération yi du ñëw duñ deñ di jariñoo ci téere yooyu mu bind. Te booba bi mu koy bind mi ngi nekk ndaw ci zahir. Nga mën caa turu leme ni Jazbatu Sixaar ci tawxiid ak fiq ak tasawuf, waaye tamit Jawharu Nafis ci alfiqul maliki, Mawahibul Quddus ci al aqida al ashariya ak ilmul kalaam, ak Mulaynu Sudur, Masalikul Jinaan ci wàllu tasawuf. Yépp nag bi mu koy bind booba ndaw la. Lii nag li tax ñu koy wane mooy bëgg a présenter wala bëgg a wax ndawi Tuuba, ndawi murit, fan lan war a teg seen tànk, waaye teg tànk googu tamit ñu jële ko ci ki sosoon yoon wi ak ñim àndaloon, rawatina bi ñu tollu ci aas at bi nga xamante ni ñoom ndaw yi tey ñu ngi fi tollu. Mu bokkit ci ay taxawaay, ay position yu jàmbaar yoo xamante ni sëriñ bi wane woon na ko ci ndawam, taxawaay njàmbaarte gi mu wane woon ci kanamu buur yi nga xamante ni jamono boobu amoon nañu doole lool, waaye seen doole jooju ñu ko doon jëfandikoo ca num leen neexee ci di not doomu aadama yi, di leen sonal. Waaye la ci gën a doy waar it ñu ko daan def àndoon ci wala nekkoon ci seen wet ñoo xamante ni dañ doon wax ne lislaam lan toogal. Sëriñ bi nag teel a wane ak njàmbarteem ci gàntal wala sori bépp xeetu jàppaloo wala lënkaloo wala coopération ci diggam ak tubaab yooyu, diggam ak sëriñ soosu. Te li koy firndeel mooy bi waay juróom wàccee te am kilifa yi gisoon ni nan ko digal mu dox doxin woon daan doxe, mooy dem dend jeeg buur yi, mu wax leen waxam ju siiw jooja, te booba ndaw la, ci wax leen ni leen man kat moo ci xaalu leer kan jooju, mu tontu leen fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiyan xayral ilmi wa diini. Loolu di position héroïque, di taxawaayu njàmbaar ci koo xamante ni ndaw nga, ci koo xamante ni lan la doon proposé booba ñu bëri ñu ngi doon daw pour am ko, muy jege buur yi, ndax loola booba jamono yooyu loolu moo xewoon, ñu bëri dañ ko xëntewoo. Moom nag ñu proposé ko mu gàntal bépp forme jàppaloo wala lëkkaloo wala àndandoo ak buur yooyu. Bi muy am 28 at it, nga xam ni mën na ni yegg na ci ximmab njàmbaarte, ci la déclaré siiwale wooteem boobu nga xam ni mooy ad daawa tajdidiya, di daawa muridiyya bi ñu xam tey. Nga xam ni booba dafa nekkoon benn événement bu mag a mag, nga xam ni événement la boo xamante ni ci doxalinu réew mi bi muy dox di dox ba sëriñ bi def déclaration boobu, am na lu bëree bëri lu mu soppi. Ndax ku ne xam na ni ci histoire am na événement yoo xamante ni day marqué histoire, ndax événement yooyu day jeexital ci ni histoire di doxe ginnaaw bi. Yooyu nag da cee bokk ci bi Sëriñ Tuubaa defee déclaration boobu, nga xam ne comme ni ko Cheikh Mouhamadou Bassir waxee nii, bi mu ko wootee dafa nekkoon dëx safil xulóob, maanaam dafa nekkoon étonnement ci xolu doomu aadama yi, yëngal nit ñi. Ndax mu nekk événement boobu ci nii tamit yëngaloon na kenoy buur yi ci ku am at yu toll noonu, mën a gàntal lépp loo xamante ni lëkkaloo ànd ak buur yi, waaye woote woote boo xamante ni miinu si ko woon ci jamono boobu, nga xam ne woote boobu yóbbu woon na ba mu teqale ko ñu bari ñoo xamante ni ay àndandoom lan woon, ndax ñàkk xam gu ñàkkoon a xam loolu. Moom sëriñ beet ci ak ndawam bokk na ci ay njàmbaarte wala ay réalisation yu mu def, bokk na ci sos ay dëkk yoo xamante ni ay dëkki yar la, ay dëkki liggéey la, ay dëkk yoo xamante ni ba léegi nii Sénégal da koy tiitaroo ba tey dëkk yooyu ay dëkk la yoo xamante ni day apporter Sénégal lu bëree bëri ci wàllu économie, ci wàllu social, ci wàllu yar, ci wàllu jàng. Te dëkk yooyu bi ko sëriñ buy sos booba amul 40 at. Nga tudd ci lu mel dëkk bi ñu nekk, nga xam ni ay ndawam la ni waxtaane di Touba, dem ba nekk deuxième ville du pays sur le plan démographique ak sax sur le plan économique, di nekk ñaareelu dëkk bi gën a mag ci réew mi ci wàllu koom ak wàllu ñu ko dëkkee, ba département Mbacké sax tey nekk département bi gën a peuplé ci réew mi. Te loolu buñ ko waxee ku ne xam na ni Touba moo ko may loolu. Te dëkk boobu wala dëkk bii di Touba bi ko sëriñ bi sos booba ndaw la. Lii nag dañ koy wax rek ngir bàyyiloo xel ndawi tey fi sëriñ bi tolloon ci ay at, ñoom ñii biñ fi tollu fi sëriñ bi nekkoon, ngir ñu mën leen a delloo ngir ñu xam mën a teg seen tànk foofu sëriñ bi tegoon ay tànkam ba réaliser lim réalisé. Doon taka duñ mën a egg fa mu yeggoon comme ni ko Sëriñ Saliou waxe, waaye topp tànk nit ñu baax ñi dana tax nga raw sag maas. Dëkk yooyu di Touba, fu demee ni Daaru Salaam it bi ko sëñ bi sosit noonu, nga xam ni poumon économique la woon, ndax jamono boobu bi fi maam Cheikh Anta dëkk nekkoon ci nit ñi gën a ëpp alal ci réew mi wala ak Afrique sax. Booba tamit dëkk boobu sëriñ bi ngi ko sos ci ndawam. Daaru Alimul Xabiir di Ndaam, nga xam ne moom it dëkku xam-xam la woon, ba léegi nii bokk ci dëkk yi gën a ràññeeku ci wàllu xam-xam, ndax Sëriñ Tuubaa moo fa deeloon Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo, muy dem di dem ba Seex Murtala ñëw sos fa ay daara, ba daara yooyu tey nekk daara yi jàngale arab ak islam yi gën a mag ci réew mi, nekk ay centre urbain yu mag a mag yoo xam ne ba nii ma wax day jeexital ci réew mi ci wàllu spiritualité, ci wàllu culture, ci wàllu économie, waaye ci wàllu doxalin woo mën di jël. Kon sëriñ bi laata muy am 40 at wane ay taxawaayi njàmbaar ci kanamu colonialiste yi, waaye dëgërloo tamit gëm Yàlla, dëgërloo tamit sagesse mooy xikma baalixa, waaye dëgërloo tamit xam-xam bu mat boo xamante ni loolu lépp nag boo ko boolee mu nekkoon ndaw loo xamante ni bu amoon tàggatub suñ boroom la ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba teel a mën a wane position ci tubaab yi. Ndax boo demee lu demee ni xasida yaa jumlatan xat salasu, boo xoolee dana wane mawqifam ci diggam ak tubaab yi. Xasidatu ilhamu salaam fi sab'ani diinil islam, moom it dana wane position sëriñ bi ci diggam ak nasaraan fi. Loolu tamit taxawaay yooyu mu amoon nag ak indi rupture ci doxalin wi nga xamante ni amoon na ci jamono boobu ak dégg ni amoon ci lislaam, mu nekk mujaddid. Bi mu ñëwee Tax tubaab bi repéré ko, waaye tamit jàmmaarloo ak moom ngir xam ne projet bi Sëriñ Tuubaa yoroon moom moo mën a menacer existence tubaab bi fii ci réew mi. Ñoom it ñu jël ko exilé ko, yóbbu ko ci réew yu sore sori, nga xam ni daanaka ci 1894 bi muy génn Tuubaa di dem Mbàkke Baar yi ba 19 juillet 1927 dafa nekk ci contrôle tubaab yi, nekk ci résidence surveillée, waaye coono bu nekk ñu teg ko ko. Lool tamit bi mu koy tàmbali ndaw la woon. Yii nag buñ koy wax, li tax ñu koy fàttali mooy ñu bëree bëri bu ñu waxee histoire sëñ bi ci bi muy def wane ak njàmbaarteem ci déclaration Mbàkke Kajoor bi muy sañ ci ay dëkk ak ñi ko topp, ñu bëri jàpp ni mag mu dem ba dikk la woon comme ni ñu koy waxee, fekk ndaw la woon. Loolu tamit sëriñ bi njàmbaarte yooyu la wane, taxaw ci kanamu tubaab bi nga xamante ni agenda bi mu amee woon mooy fexe ba def nit ñi ay nasaraan, def nit ñi tamit ñi dëkkoon fii nga xam ne du ñu am identité, waaye du ñu am personnalité, du ñu am benn sentiment ni dañoo bokk ci diine l'islam, wala ñu am sentiment ni dañoo bokk ci réew mi. Sëriñ bi nag ñëw jàmmaarloog ñoom ci at yooyu ngir delloo nit ñi ñu am identité, wane ni ñoom seen identité ay nit ñu ñuul leen d'abord, ndax loolu nit ñu bari, ñu ñuul ñu bari amoon nañ complexe tubaab. Mu wan leen ni leen der bu ñuul bi ngeen amee du sikk, waaye mu wan leen ni tamit diine jii ngeen nekk da ngeen ko war di tiitaroo, di ko doxee, di ko waxee. Mu delloo leen ci diine jooju, diine lislaam, waaye tamit réew mi ñu nekkit mu delloo leen ci ni da ngeen a war a yëg ni ci réew mi ngeen bokk. Bi mu wootee woote boobu nag, moom sëriñ bi Yàlla nooyalal ko xoli ay ndaw comme nam nooyale woon xoli asaabul kahfi yi ci gëm Yàlla ak jàmmaarloog nooni sunu borom yi. Ndax ku ne xam ne asaabul kahfi biñ jugee di topp lislaam, am na noonu yu jàmmaarloo woon ak ñoom, waaye Yàlla dëgëral leen. Alladina amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim is qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idan shatata. Nga xam ne ndaw yooyu buñ jugee, Yàlla daf leen a dolli njub, ràbb seen xol yi. Ndax lan mooy ñoom kat dañoo jugoon wane ne Yàlla rek a Yàlla, duñ bokkaale Yàlla ak kenn ak lenn. Waaye Sëriñ Tuubaa tamit bi mu ñëwee woote wooteem bi nga xamante ni da ko cibbe ci alxuraan ak sunna, jële ko ci Yàllaa ko yonentam ngir taxawal diine ji, ndaw ay ndaw jug topp ko. Ndaw yooyu tamit danañ ci fàttali ay taxawaay yu amoon ngir ndaw ñi xam ko, xame ko noonu, waaye roye leen ci. Nga xam ne bi mu wootee ñi ko topp ñu bari buñ waxee seeni tur dañuy jàpp ne ay mag la noonu, waaye ndaw la noonu. Ko demee ni Cheikh Ibrahima Faati di maam Thierno, ko mel ni Cheikh Abdourahmane Lo, ko demee ni Sëñ Mbàkke Buso, ko demee ni maam Cheikh Ibrahima Fall, ko demee ni Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak maam Cheikh Anta ka ca magoon sax moo nekkoon Sëñ Aadama Gay te taxutoon mu nekk moom mbag, ak ku ne ni Sëñ Daaru Asan Njaay. Nga xam ne seeni at booba ci diggante ay 30 ans la tolloon. Ñooñu liggéeyal yoon wi liggéey yu mag a mag ci étape bu njëkk boobu nga xamante ni moo nekkoon étape bi njëkkoon ci daawal muridiya. Ñu wane ay njàmbaarte ci wàllu yar. Ñi ma tudd ñëpp, kenn ku nekk boo ci taxawoon da nga wax njàmbaarte gi mu def ci wàllu yar, waaye ci wàllu xam-xam, waaye def ay sacrifice, def ay njàmbaarte, participer ci ay góorgóorlu yu bëree bëri ba yoonu murit egsi fi mu yegsi tey. Waaye tamit yoonu murit sax ci xoli ndawi jamono jooju fii ci réew mi. Waaye tamit ñooñu nga mën cee tudd, boo jëlee ko mel ni Cheikh Ibrahima Faati di si maam Thierno, di rakk ci sëriñ bi, sëriñ bi yar ko, waaye def ci moom njàmbaarte gi nekk ci moom ak teel a gàddu ay responsabilités yu mag. Moom it misaal la woon ci bi mu nekkee ndaw. Te li koy firnde mooy sëriñ bi, bi ko tubaab yi, bi mu amlanteeg tubaab yi ba tubaab yi di ko yóbbu, bi muy dem dafa dénk maam Thierno yoon wi ak liggéey boobu. Te loolu fekk na boobu maam Thierno am Tàggat goo xamante ni sëriñ bi tàggatoon na ko, mu eggoon ci njàmbaarte ak yeewute ba mën na ni dénkaan loolu bu doon ci waxee jamono tey dañ naan déclaration de guerre, ndax tubaab bi bi mu yóbbu sëriñ bi di ko exilé lam doon woote moo tax. Sëriñ bi tamit bu doon koo xamante ni ku yokkat la la muy dengi dengi da doon jël lépp teg ci suuf, waaye dafa jàmmaarloo ak ñoom ci ni mu ko waxee ci taqwa, ci ilmu, ci xikma, waaye jël tamit ndaw responsabilité ko ci lim doon liggéey bàyyi ko fi. Loolu nag mën na ni genre déclaration de guerre la woon, ndax bu fekkonte ne ku ragal la du jéem ci liñ ko doon reproché dara. Njàmbaarte yooyu maam Thierno wane nag bi sëriñ bi nekkee ci Gabon, mu liggéey liggéey bu am solo moom it ci doxal yoon wi, doxal liggéey bi ba nga xamante ni sëriñ bi delsi na te mu matal gën ngaa anami matal ci li ko sëriñ bi dénkoon. Soo jëlee laneen ndaw ci woote bi yoonu murit it muy Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke di maam Cheikh Anta, moom it di rekk sëriñ bi, bokk ci ñi ko njëkk a gëm, bokkoon ci ñi ko gën a jege. Moom itam sëriñ bi daana diisoo moom lu bëree bëri, te booba ndaw la ci mbiri biiram ak mbiri yoon ci dafa yitteeloon ñëpp. Mu teeloon ràññi ko tamit ci ragal Yàlla ak jeex ci sun boroom, waaye teeloon ràññi ko tamit ci woote bi yoonu murit ca njëlbéen ga ba sëriñ bi bi mu koy jox dëkk bi di Daaru Salaam, booba 28 at la amoon. Ndawi tey kana ana kan koo xamante ni mën naa waxuma sax yilifu dëkk waaye yilifu quartier ci âge bi ñu toll. Kon bu ñuy wax ñii liñ bëgg tey mooy ndawi murit tey, ndawi Tuubaa, ñu bàyyi xel ni ñi liggéey liggéey bi ban egsi fii tey, booba ban koy def lu bari ci seenu dundu booba ay ndaw lan woon. Ndax dëkk bu toll ni Daaru Salaam booba nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a sanc ak ay nit ñoo xam ne dañoo toppoon sëriñ bi tolloon ci 99, sëriñ bi déyal ko wala jox ko maam Cheikh Anta, te booba mi nga am 18 at. Bokk na tamit ci ndaw yooyu nga xamante ni toppoon nañu sëriñ bi liggéey lu am solo ci yoon wi, sëriñ Mbàkke Buso di doomi nijaay sëriñ bi, waaye nekkoon ku ko jege, sëriñ bi daan diisoog moom, mu nekkoon nit ku ràññiku woon ci topp alquran ak sunna ak njàngalem sëriñ Tuubaa, waaye nekkoon ku bari xam-xam, nekkoon ku bari lu bind ci xam-xam yu baree bari, xam-xamu calcul mathématique, waaye xam-xamu waxtu yi, waaye tamit xam-xam yu bëree bëri yoom ci nii ci xam-xam yi sharia. Moom Sëriñ Mbàkke Buso teel na cee ràññeeku, bind ci lu bëree bëri, nekkoon fii ci Gédé tamit di fa liggéey liggéey bu am solo. Sëriñ bi teeloon ko responsabilisé ci defoon ko ab xaaj yi, waaye defoon ko ab jàngalekat, mu doon doxal attey suñ borom yi ba ràññiku googu tamit taxoon na Cheikh Anta Diop tagg Sëriñ Mbàkke Buso ci téereem bi mu tuddee al usul al zinjiya lil xadaara al misriya. Boo jëlee tamit ndaw yi nga xamante ni ràññiku woon nañ ci yoon wi, ku demee Cheikh Ndumbe, Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke, moom it bokkoon ci jege ñaale sëriñ bi, moom it sëriñ bi teeloon na ko jox ay responsabilité yu mag a mag te booba ndaw la. Mu nekkoon ab murid saadex, nekkoon ku ràññiku ci bëgg sëriñ bi, waaye nekkoon ku ràññiku tamit ci jeex ci sun borom, waaye nekkoon ku ràññiku tamit ci liggéey ak joxe ci loo xamante ni njariñal ñépp la. Sëriñ bi dénkoon ko wala responsabilité ko woon ko ci wàllu xidma, wàllu liggéey, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bachir mi ngi junj ci téere bi di Minanul Baaxil Xadiim di wax taxawaayu Cheikh Ahmadou Ndumbe am, rawatina bi sëriñ bi demee ci dox gum daan dox di soññi murid yi, waaye di leen xërtal ci ñuy topp njàngalem sëriñ Tuubaa bee xamante ni rëddoon na ko, waaye tamit di leen soññ ci wàllu xam-xam, waaye tamit di leen soññ ci wàllu liggéey. Loolu taxawaay yu am solo la. Mën nga ci tuddit ku demee Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne mooy leen wax ci ñeneen ñi rek, ñu bari dañuy jàpp ni moom bi liggéey yu bari yu mu def ci mag la woon booba, fekk te yow booba bi muy ñëw di tàmbu ci sëriñ bi booba ndaw la woon. Moom it bokk ci ñi nga xamante ni ay kàngam lan woon. Ba gis nga sax bi Sëriñ bi di def ci tukki géej gi, woogum ko woowoon doon diisoog moom ci yenn mbir yi, wa jaahu fi fulkihil masxooni muriduhu ay faral mamxooni. Te booba ndaw la, nga xam ne bokk na ci ndaw yi njëkk a topp sëriñ bi moom it. Bokkoon nag ci famille aristocrate, famille buur yoo xamante ni booba bi mu xamee li sëriñ bi woote, dafa bàyyi lépp lam nekkoon ñëw topp sëriñ bi ci jaayante ak moom ci ngir mu yeggale ko ci suñ boroom. Ba ginnaaw bi moom it gis ngeen lu bari lu mu liggéey ca famille ba mu bokkoon di famille buur, ñu bëree bëri ñoom ñu dugal na leen ci lislaam ginnaaw bu mu leen jëlee ci réer, woo leen indi leen ci woote Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni ak leer la goo xamante ni day jële nit ki ci ak lëndëm yóbbu ko ci leer goo xamante ni dana ko yóbbu ci suñu borom. Mën nga ci tudd ñu bari ñoo xamante ni moom moo leen dugal ci ak mbaax ba tey jii seen njaboot nekk di baax. Kon ndaw ñooñu nga xamante ni teeloon nañoo xam état boobu ñu toll ci ak ndaw, teel a topp njàngalem Serigne Touba lañu liggéey lool. Tamit boo ci tuddee tamit ku mel ni Cheikh Abdourahmane Lo, nga xam ne moom it Serigne Touba da koo doyaloon fori ci Daaru Alimul Xabiir, nga xam ne ñu bëree bëri moo leen formé ci yoon wi, ci rawatina ay doomi Cheikh ak njabootu sëriñ bi ci boppam, ay góor ñi ak jigéen ñoo xamante ni moom moo leen formé, jàngal leen, yar leen yarub lislaam. Nga mën ci tudd ko demee ni sëriñ Samba Mbàkke, nga xam ne moom it booba ndaw la, nga xam ne sëriñ bee ko yar, moom it mu nekkoon exemple ci wàllu baax, wàllu am ay jikko, nekkoon moom tamit lu bëree bëri la liggéeyal sëriñ bi ci tasaare woote sëriñ bi ci réew mi, waaye jaarale ko tamit ci tasaare mbindum sëriñ bi ak sàmmal ko ko ak tasaare ko. Moom itam lu bëree bëri la ci liggéey ak wasaaya yu bëri yoo xamante ni bokk na ci ñuy liggéey bi mu tasaaroo, te boobu mooy ndaw la. Ko demee ci Daaru Asan Njaay noonu, boo ko doon lim du jeex. Waaye ñooñu daal ñu xam ni ay ndaw lan yoo xamante ni ñoo liggéey ba yoon wi ak si fii, waaye ba dëkk bi ak si fii, nga xam ni seen taxawaay yooyu mënoon nga ko méngaleeg taxawaay ba nga xamante ni Asaabul Kahfi taxawoon na ko ba bi sëriñ bi woote, Yàlla tàggatal ko ay ndaw yoo xamante ni ay ndaw yu gënoon ci jamono lan boobu, nga xam ni ñoom it liggéey na liggéey bu am solo ngir yoon wi egg si fii. Mën nga jaar tuddit ku mel ni Cheikh moom Lamine Gueye, Cheikh Ababacar Jaxate ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag loolu dañ ko doon wax rek ngir ndaw ñi xam njariñal ndaw, ndax ndaw di waxambaane di xale, ku ne xam na ni amul benn société boo xamante ni dina taxaw lu dul dafa taxawee ci ñoom, ndax ñoom Yàlla dafa def ci ñoom ñu toll ci jamono boo xamante ni énergie bi Yàlla def ci ñoom, rawatina buñ ko jëfandikoo ci anam gu baax, mën nañoo amal njariñ seen bopp, amal njariñ seen famille, amal njariñ seenu dëkk, amal njariñ seenu société, amal njariñ àdduna bi. Ndax ñoom ñooy keno yi nga xamante ni ñoo mën a defar tedd ngay ab dëkk wala réew, ginnaaw boo xamante ni nag jaare na leen fan leen war a jaarale. Moo taxit ndawi murit mën a yaxal ci jamono yii nga xamante ni doon na ko tudd taxawaay yu am solo yoo xam ne taxawaloon nañ ko, nga xam ne ay taxawaayu njàmbaar la woon. Waaye nag danañu am mettit tey suñu gisee yenn ndaw yoo xamante ni fan war a jaar jaaruñu fa, lan war a jàng jànguñu ko, ni nu war a nekkee ci dëkk bii ak ni nu war a nekkee ci yoon wii melunu ñi, jàdd aw yoon, yoon woo xamante ni bu ñu ko wàccut ci alkaande la leen jëmee. Ndax yoon woowu ñu jaarkat dafa safaanoo ak njàngalem Serigne Touba mi nga xamante ni da ko cibbe ci lislaam. Ndax Serigne Touba bi mu ñëwee li Yàlla ak ko yonentam jàngale la doon jàngale, nekkoon am mujaddid. Léegi nag jàdd googu buñ koy waxit dana baax ñu xam lan mooy jàdd. Buñ waxee mafhum inxiraafi shabaab mooy lan, ba buñ ko waxee ñëpp bàyyi xel ni kat ni lii kat ay la yéwén ak jàdd la. Bu ne wax inxiraaf muy jàdd, Dañuy wax ni mooy jeng wala génn ci yoon wu jub boo xamante ni xamees na ko. Société boo dem am na lun teg ni lii kat ku ci aw moo yoon wu baax, lii ku ci aw moo yoon wu jub. Bu dee ndaw ñu ni ndawkat bu tegoo ci yoon wii jaar ci di ci dox da ci wax, ñu ni doo kooku daa jub. Bu fekkee da caa génn nag, ñu ni dafa jeng. Daan waxit ni mooy génn loo wala génn bañ a def loo xamante ni dañ ko doon xaar ci yow, wala nga xëtt yoon woo xamante ni du bokkut ak li nga xamante ni xamoon nañ ko, wala ay critères yoo xam ni dañ koo teg, ab société da koo teg daan ni ñii kat moom lan xam ci ndaw ni ci la war a jaar, yow nga ñëw génn loola. Am na benn.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar. Falaahi bikawni abda rabbi xadimahu عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو اكتب السفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنوم أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر.